الله أكبر، الله أكبر.
Kon ginnaaw bu ñu sante suñu borom, julli ci suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon suñu xutba mu ngi aju ci riba. Riba nekk na loo xam ne lu siiw la ci suñu jamono ji. Ñu bari dañ leen di wax lii riba la, ñu ne déedéet, lii du riba, lii jënd ak jaay la. Moo taxit borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran, bu mu waxee gaa yi lii riba la, dafa araam, qaalu innama albayu mithlu riba, ñu ne njënd ak riba benn la, te du benn. Borom bi subhanahu wa taala teqale na leen, yonent sallallahu alayhi wa sallam teqale na leen. Borom bi subhanahu wa taala araamal na riba ci aayaat yu bëri lool. Mu ne alladina yakuluuna riba la yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almas. Mu ne ki nga xamante ni day lekk riba, mu ne bu yowmal qiyaama, mu ne da ngay gis mu jug dekki, mu nekk ku dof, mu nekk ku dof. Loolu la Qataada wax. Mu ne soo gisee nit ki dekki rek nekk ku dof, bu ci sikki sàkk na nga xam ne kii da doon lekk riba, da doon lekk riba. Mu ne yaqumu kama yaqumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almas. Lu tax? Dalika bi annahum qaalu innama albayu mithlu riba. Ñu ne jënd comme riba la, amul benn différence, kon dagan na, kon dagan na. Borom bi subhanahu wa taala mu ne yaa ayuha alladina amanu daru ma baqiya min arriba in kuntum muminin. Na ngeen bàyyi riba. Borom bi dafa ne daru, bàyyi leen riba. Te borom bi boo xee bàyyi leen, waajib, lu war la. Moo tax Yàlla waxaat na ci benn, mu ne yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Yàlla day ñoddi dindi baraka bi nekk ci njaay bi. Bu dee dafa am riba, borom bi da koy dindi. Da ngay gis nit ki dem ci banque yi di leb, dinañ ci ñëw insha allah, ndaxte borom xam-xam yi dañoo wax, après dinañ ñëw ci banque. Da ngay gis ku dem ci banque leb, commencé di si commerce, dem ba nekk patron, ba nekk boss, macha allah, gars yi faatu. Fekk moom affaire bi mu ngi ko métti lool bu mu demee ba am xaalis, ndaxte xaalis kañ nga koy bëgg mooy bi nga ko amul. Mais boo demee ba nekk patron, xaalis dootu la neexati. Ku nekk patron yépp xaalis dootu ko neexati. Moo tax da ngay gis nit ki di triyaan, di fen, di jëflante ak banque. Bu demee ba nekk patron, bu dee bu mu ko daan def xamoon na dafa araam, loolu da koy métti. Su gisee saa ku dëkk ci barak, day naan macha allah, ak a neexu ma nekk kii waay. Loolu gis naa ko, koo xamante dafa dem ba nekk patron, moom wax na bu mu ko daan def xamoon na dafa araam, woon na benn borom xam-xam kooku, mu ne ko dafa araam li ngay def, mais mu continuer ci dem ba am alal. Mais loolu da koy métti, su ma ko waxul sax, mais xam naa métti na ko, ndaxte toujours da koy tudd. Moo taxit borom bi dafa ne laa taakulu riba adaafan mudaafa, bu leen lekk riba. Riba dañ koy moytu. Suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw nag di feddali waxu borom bi subhanahu wa taala. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ci Sahih Buxaari ak Muslim, téere bu gën a wérlu, waxuma la nag xadis boo xamante ni Buxaari moo ko génnee, Muslim génnee ko, boobu moom ushdud alayhi yadak. Yonent sallallahu alayhi mu ne na ngeen moytu juróom ñaari mbir yi, mu tudd ci riba. Mu ne riba day alak, ndaxte day yóbbu boromam safara. Yonent sallallahu alayhi wa sallam waxaan na ci beneen xadis, mooy xadis bi nekk Sahih Buxaari, xadis Samura, xadis bu gudd boobu. Ci fin ba mu ne mooy Jibril ak Israil bu ñëwee ba yóbbu yonent sallallahu alayhi, mooy xadis gént boobu rek. Mu ne ma romb benn nit, kenn kii nekk ci tefesu géej, keneen kii nekk ci biir. Su buggee génn rek, ki nekk ci tefes bi mooy jël xeer dóor ko ko, mu dellu fu mu nekkoon. Après mu laaj Jibril, mu ne kii kan la? Te mu ngi nekkoon géeju deret, géeju deret, mu ngi nekkoon ci biir géeju deret. Su buggee génn rek, kooku door ko xeer, mu dellu fu mu nekkoon. Mu laaj Jibril, mu ne kii kan la? Jibril mu ne ko kii aakilu riba la, kii de riba la doon lekk. Nii lañ koy def ba ila yawmil qiyaama, nii lañ koy def ba ila yawmil qiyaama.
Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne riba ak zina mooy njaalo, mu ne du feeñ ci ay nit mukk lu dul borom bi subhanahu wa taala dina wàccee si ñoom bëggal bu tar. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne nit ki su baree lu muy lekk riba, mu ne à la fin ba faqru rek mooy ñàkk rek moo si tegu. Xëy na mu am ni par exemple da ngay gis ku doon moo ci ëpp sax mooy kuy lekk riba, fin bi mu nekk faqir ku amul dara moo ëpp. Par exemple nga gis nag ku ci am tuuti, par exemple nga gis ku ci am, ndaxte borom bi subhanahu wa taala dafa ne kii day am rek. Moo taxit aaya bi nuñ ko tekkee mooy aaya bi nekk Nisa, borom bi subhanahu wa taala fu muy waxee wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kaana xuban kabira. Mu wone foofu nit ki borom bi lu mu ko bindal rek, comme mufassirun yi nuñ ko waxee, Yàlla lu mu la bindal di nga ko am. Ñaari yoon nag mooy am, yoon bu dagan ak yoon bu daganul. Par exemple nga jaar yoon bu dagan, macha Allah, Yàlla may la. Par exemple nga jaar bu bon bi, Yàlla may la. Mais boo muñoon di nga am lu la Yàlla bindal lii. Mais da ngay gis koo xamante da ngay gis muy kii riba, macha Allah, mu nekk patron, mais su xamee dafa araam wala bu mu ko daan def dafa araam, da ngay gis mu rëcc ko, mu rëcc ko lool. Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa araamal riba. Moo tax ñëw na ci Sahih Bukhari, su ñëwee ci ribal fadl, ndaxte riba dafa am ay pàcc. Dafa am riba bu ñuy wax ribal jahiliya. Riba boobu mooy az-ziyaadatu fi ddayni muqaabil taajilul mudda, mooy nga dolli ci bor bi mais nga muñal ko. Boobu mooy riba al jahiliya. Waa ahlul jaahiliya njëkk islam mooy ceddo yi doon nañ ko def. Moo tax ñëw na ci Sahih Bukhari, Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne riba bu may njëkk yàq, riba bu may njëkk dégager mooy riba al jahiliya, mooy riba al Abbas, ndaxte Abbas doon na ko def. Loolu njëkk islam la. Mooy nit ki tey jii nga lebal ko xaalis, yaa ngi ko waxoon fii ak le 20, le 20 jot amul, mu ne ah man de aw ma, nga ne ko kon léegi 50 000 laa la lebaloon, léegi nañ ko def 100 000, ma may la fekk 2 mois, fekk 2 weer. Loolu riba boobu la ñuy ribal jahiliya. Am na beneen façon mooy ribal nasi'a, ndaxte Yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ne aldahab bildahab walfiddatu bilfiddati walshairu bilshairi walburru bilburri, ba xadis fu muy jeexee. Mu ne mislan bi mislin wa sawaan bi sawa, yadan bi yadin. Mu ne aldahab bildahab, bu dee or dangaa yor or, du dagan tey ji nga jox ma 2 kilo or, man ma jox la ñett, dafa war a tolloo, dafa war a. Mu ne mislan bi mislin sawa bi sawa, dafa war a tolloo. Ba pare mu ne yadan bi yadin, da ngeen ko war a joxante. Su ma la joxee 2 kilo yi rek nga jox ma 2 kilo yi. Tey jii soo ma waxoon naa la jox 2 kilo, naa la jox 2 kilo or, soo ma ko waxoon man ma jox la 3 kilo or, mais suba wala danga may jox 2 kilo or, man ma jox la ñaar, mais suba laa lay jox sama 2 kilo yi, loolu tamit du dagan. Ndaxte loo xamante ni ñoo bokk benn façon, benn façon lañu, boobu du dagan, du dagan, du si dagan ñaari affaire. Mooy ay az-ziyaada wa taajil, mooy am ku dolli wala ngeen yéexe ko joxe. Yéexe ak dolli du ci dagan. Bu dee nag bokkuñu mais seen njëriñ benn la, mooy ittifaqul jins, ittifaqul nawi, seen njëriñ benn la. Lu mel ni dugub ak mboq, soo xoolee seen njëriñ yi benn la mais du bokkuñu. Kon tere nañ ci benn affaire kese lañ ci tere, mooy yéexe. Mais su la neexee nga jox kii 4 kilo dugub, moom mu jox la 1 kilo mboq, loolu dagan na, ndaxte bokkuñu, mais seen njëriñ ñoo bokk. Bu dee nag bokkuñu njëriñ, duñu benn, bokkuñu njëriñ, su la neexee nga jox ko ci 20, moom mu jox la ci benn, nga xaar ba ginnaaw suba wala yaa xam. Bu boobaa foofu du am riba. Bu dee duñu benn ba pare njëriñ yi bokkul, foofu riba du fa am. Lu mel ni portable ak lekk, portable ak dugub, su la neexee nga jox ma 1 kilo, ma jox la 100 portable tamit, su ma neexee ma yéexee ko tamit ba ginnaaw suba. Kon foofu riba du fa am. Ribal nasiya dafa araam ak ribal fadl. Jaaykatu boutique yi parensa toujours ma wax ko, parensa bari nañu lu ñuy tabb ci ribal nasiya. Da ngay gis ko am ordinaire, mooy ceebu ordinaire, mu ñëw ci borom boutique, mu ne ko: "Ah, man de dama am kilo ordinaire, dama bëggoon nga jox ma kilo parfumé ma teg la, kilo parfumé ma teg la." Loolu dafa araam. Lu tax mu araam? Ndaxte tolloowuñu. Waroo teg laa bëgg a wax, waroo cee teg dara. 2 kilo, 2 kilo, 1 kilo, 1 kilo. Sawaan sa bos moo gën a baax sama bos, moo xam sa bos moo gën a baax sama bos, du dagan. Moo taxit asuna laa tutabar. Su ma amoon tey ji càq boo xamante ni 2 kilo lay posé, mu ngi peese 2 kilo, yow nga am 2 kilo yoo xamante ni defoo si benn càq, mën nañ ko essence santé tu dagan nga ne ma teg ma, du dagan nga ne ko teg ma. Lan la ñuy considérer? Mooy wasnu bi la ñuy considérer, balance bi la ñuy considérer, na tolloo. Moo xam sa bos moo gën a baax sama bos, moo xam ñoo tolloo mbaax, du dagan am ku teg keneen. Gis naa benn waay fii di daganal, mooy comme gars yi nu ñuy weccee fii. Panesa da ngay andi euro, ma ne: "Ah, man de 50 euro laa am wala 100 euro." Nga ne: "Ah, mën naa la jox 100 euro de 60 000 la, mais yor naa fi 50 000, am ma jox la 5, après naa la jox 6 000 yu des." Loolu daganul, loolu daganul. Lépp dafa war a mot. Banque yi, bu ñu xoolee banque, ndaxte ñoom suñ la lebalee dañ ciy dolli dara, dañ ciy dolli. Kullu qardin jarra nafan fa huwa riba. Bépp leb boo xamante ni séntu nañ ci leneen, mu ne boobu bu boobaa loolu riba la. Bépp leb boo xamante am na intérêt rek, riba la. Mais fawaid mooy par exemple nga jël sa xaalis dugal ko ci banque, après nga fekk li nga joxe woon lii xaalis bi gën na yokk. Est-ce que loolu faida boobu riba la wala du riba? Faida boobu riba la. Boroom xam-xam yi donte def nañ ko ak takyif fiqhi, am na ñoo xam ñu ne dénkaane la, kooku dañ kaa dénk mu liggéeyee ko après. Ñu ne déedéet, du dénk. Yow banque boobu dañ kaa lebal. Lu tax ñu ne banque boobu dañ kaa lebal? Boo ko tuddee sax, boo waxee sax damaa dénk banque bi, mais dénkoo ko, dañ kaa lebal, ndaxte bu ko réerale da la koy fay, bu ko réerale da la koy fay. Mais nit ki soo ko dénkee daal, bu ko réerale du la fay. Loolu mooy islam. Tey jii boo ma dénkoon 1 million, 2 millions, ma réeral ko, du ma la fay, du ma la fay. Mais soo ma lebalee dem laa war a fay. Kon banque ba dañ kaa lebal, dénkoo ko, dañ kaa lebal. Moo taxit ñu ne kon nit ki wala banque ba boo ko joxee xaalis, kon da la kaa war a delloo comme ni nga ko joxee woon. Moo tax dañu ne ad-duyun tuqda bi amsaaliha. Kii lebal nga ko 100 francs, 100 francs la la war a delloo. Lebal nga ko 200, 200 la la war a delloo. Banque ba tamit lebal nga ko 100 francs, 100 francs la la war a delloo. Waru ci yokk dara. Bu ci yokkee dara, na nga xam ne loolu léwu la. Mais borom xam-xam ñu ne mën nga ko jël après am fi nga ko dugal, am fi nga ko dugal. Dafa am lu ñuy wax daawa taajjal. Lu mel ni Ibnu Rushd ci Bidayatul Mujtahid, moom dafa gis ni loolu riba la, mais am na ñu gis loolu du riba. Daawa taajjal, nit ki nga topp ko tey ji, nga topp ko, nga ne ko fii ak 2021 Waaw, est-ce que dina dagan nga ne ko léegi jox ma ko ma wàññi ci bor bi? Loolu mooy daa wa taajjal, mooy wàññi naa, yow tamit gaawal, wàññi naa bor bi mais gaawal. Ay mal arba dañoo gis ne daganul, Ibnu Abbas gis na dagan na. Am na xadis bu ci ñëw, donte xadis bi boroom xam-xam yi wax nañ ci, mooy Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu mu génnewee ahlu, bu mu génnee Banu Qurayza Madina, ñooñu am na ñu ñu doon topp ay bor ci waa Madina. Après Yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne nañu wàññi bor bi, nañu wàññi bor yi, après gars yi gaaw fay. Am na lu ñuy wax bayul arbun, loolu tamit am na ñu wax, am na ñu ne day yóbbe riba. Tey jii ma ñëw ci benn borom boutique, ma ne ah lii de bëgg naa ko, mu ne eh waa ma ngi koy jaayee nangam, après am li nga joxe benn somme nga joxe ko, soo jëndee loolu après somme bi day da nga koy mottali rek, soo jëndul borom boutique bi moo koy moom. Loolu am na naxe, moo tax ñu bari araamal ko. Moo tax islam bu mu araamalee riba, lépp loo xamante ni day yóbbe riba rek da ka araamal. Lu mel ni bayul iina ñëw na ci xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ne ida tabayatum bil iina wa raditum bizar'i wa taraktum al jihad sallata allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila diinikum. Bayul iina, lan mooy bayul iina? Te yow dangaa soxla xaalis, soo waxee nit ki lebal ma 100 francs après naa la fay 200, da ngay xam loolu riba la, nga ne léegi xoolal yoon bi dem koy bàyyi ma jël beneen yoon. Nga ne léegi xam nga nan laay def, damay ñëw ci Samba ma ne ko lebal ma sa oto bi, lebal ma sa oto bi 2 millions. Léegi su la ko lebalee, lebal na la ko de, nga ne Samba kaay ma jaayaat la ko 500 000, yow xaalis bi nga soxla, soxla woo oto bi. Loolu mooy bayul iina. Jege na ko bayu tawarruq. Bayu tawarruq Ibnu Taymiya dafa gis ne ara dafa araam, mais yeneen boroom xam-xam yi dañoo gis ne dara nekku si. Mook bayul iina presque xaw nañoo nduróo. Mooy tey jii ma leb ab oto 2 millions, après ma dem jaay ko keneen 500 000. Bu dee keneen nga ko jaay, boroom xam-xam yi ñu ne loolu dagan na, loolu mooy bayu tawarruq. Am na ñu ko araamal lu mel ni Ibnu Taymiya. Moo tax Ibnul Qayyim mu ne ruujia fi majlisihi fa lam yarji, wax nañ ko dagan na, mu ne déedéet lii kay dafa araam, mu bañ, mu ne dafa araam. Kon am na tawarruqul masrafi, am na taamulaat yoo xamante ni bari na suñ jamono ji daganul, lu mel ni al buufi. Tey ji man loolu dama ko doon jàng nii rek, bu ma demee Riyad boobu laa xam ne lu am la, dama ko doon gis nii ci téere yi rek. Mooy ñu ne la ah dugal restaurant bi, dugal restaurant bi, restaurant ku dugg yëpp 50 000 lay fay wala 10 000 lay fay, mais jëlal lu la neex, jëlal lu la neex tamit, yaa xam ban heure ngay génn. Loolu am na ñu ko tere, ñu ne loolu dafa am ay naxe. Am na buy yoo xamante ni dafa araam, xëy na suñu amee temps incha allah ñu traité ko fi. Kon ñu yemale xutba bi fii. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اقسم لنا من خشية ما تحول به بيننا وبين معصيتك، أو من طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا الله بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل هذا الجمع جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد